Bilaay wóolu naa, wóolu naa Yàlla. Yow Momo Wade, wóolu naa, wóolu naa Yàlla borom jaam ñi. Buru buri dama laa wóolu. Momo wóolu naa, Momo Wade, wóolu naa Yàlla borom jaam ñi. Man de bëgg naa la, te dëgg la ci man. Yow Momo Wade, wóolu naa, wóolu naa Yàlla borom jaam ñi. DJ Prince mooy sa baay. DJ Prince mooy sa baay. Doomi ndaanaan nga. Yow Momo, DJ Prince mooy sa baay. Doomi ndaanaan nga. E Momo Wade, DJ Prince mooy sa baay. Momo doomi ndaanaan nga. Momo, man de bëgg naa la, te dëgg la ci man. E Momo, DJ Prince mooy sa baay. Ci de doomi ndaanaan la. Suma waaji lay way. Yow la ñu tuddee Seydina Muhammad, borom li waawalan beesee man ca gaaña buru Madina Jàpp si, xam nga, xam ne ñun suñu équipe bi amul lenn lu mu mënul jël. Mais tam nañuy jàppale quoi, di ñu dugal suñu joueur yu ñu bëgg. Wax dëgg ne Yàlla dafa métti quoi. Yow mënoo yor équipe bu toll nii nga mën a deux, ñu fekk la fa ba 2-2, ñëw temps di sa kii nii prolongation ñu gagné la, mais dafa métti.
Mais pour yow, lan moo yàq match bi?
Changement bi baaxul, deuxième mi-temps baaxul. Yow mënoo am milieu terrain bu ñëpp di coow, nga nar ko génnee di dugal ay boy ndaw yoo xam ne gis nga lii compétition bu mag la. Expérience moo koy def. Yee, c'est que nag instant yii nii nag, wax dëgg bëggoon nañu wax mais mënuñu wax quoi. Waaw, dañoo am lu ñu métti, dafa am lu ñu métti quoi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax nag. Ah, jaajëf, kontaan ci yéen ah.
Abdou Karim Mbacké, xam ngeen ko. Mu sëñ Fall.
Waaw.
Gars yi bi ñuy waaj CAN bi muy Coupe d'Afrique bi, ci laa ko sulli ca xel kom ci laa ne mat na day dikk.
Waaw.
Li Yàlla def ci man.
Dëgg la.
Sénégal dugal, ñuy yëngal ay nit di ma xool, bokk ci douzième gaynde di ma xool, di ma xeelu ko ci. Kon loolu lii la Yàlla def ci man.
Waaw.
Man la Seck.
Douzième gaynde, waaw.
Su ma waree yëngal ngir Sénégal. Waaw. Dama yëngal. Dama yëngal. Sénégal dong laa Waaw yow, waaye Sénégal, ma ne Sénégal kese man laa joxoon.
Jëloo leen Seck di Seck toj
Ku ma lijjanti lijjanti naa la, ku ma lijjantiwul, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, lijjantiwuma la, barke Sëñ Fallou.
Merci beaucoup waay Seck.
Pour na Yàlla, parce que yow mënoo jël équipe ma ne ko ba 86e minute nga war a mën a gérer say camp, nga mën a gérer match bi ba 86 nga def ay changement yoo xam ne nii kenn xamul lu mu doon quoi, parce que dafa métti sa xol, wóor na Yàlla, c'est grave.
Massa massa, ñëpp am lu leen metti, massa.
Bul jooy waay, amul solo, bul jooy waay.
Def ay changement yoo xam ne yaa ma gën a xam milieu bi mu changé noonu, waaw, doxul quoi.
Dëgg la.
Heure bi daal ci moom la quoi, ndax booy moom lu ñu mënoon yëpp def nañ ko. Waaw, changement moom war ko woon def quoi, dafa waroon bàyyi ba si kanam noonu mu doog a def changement quoi. Mais mooy loolu quoi, nekk leen si jàmm rek.
Xam ne arbitre da ko war a tiire, tiire wu ko. Ah, am nañu ay faute yu leer nañ yoo xam ne xam nga da ko war a tiire, tiire wu ko. Et que tamit classement bi, li ma ci waxoon bi may doog a est-ce que man Seck Ndanane drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar, dañ maa introsé bi may doog a est-ce que man leen mu ne ma ndax classement bi nga gis baax na, ma ne ko agum, ndax classement nekkul li dugg dong ba match bi jeex, classement la ba match bi jeex, classement la. Fi ñu tolloon nag dernier temps fort yooyu, Pape Gueye dafa baaxoon. Waaw, ndax bu dee basket dañ naan 3 points yi moom moo koy dugal, mooy toll fu sori di dóor muy dugg. Waaw, mais dara ñu defaruwaat te nag xoolal ñu bàyyi siis bi ci Seck Ndanane drapeau Sénégal, le fils département de Kër Massar. Damay wax ne li nekkoon ci Ndiaye drapeau, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, nekkoon ci sunu baay ba Thiam, moo nekk ci Seck drapeau Sénégal mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké Fall.
Macha Allah, macha Allah.
Billaay, xoolal sama koñ nii lañ toogee ñun deuxième mi-temps. Iliman Ndiaye mooy génn, Ibrahima Mbaye kii barki Alxuraan changement yi ni ñu ko waxee noonu la amee. Kii amul dara, yéene wuñu kii, wallaahi Ivoirien la. Waaye na bàyyi suñu équipe Ivoirien la. Xam nga la sax waa gendarmerie Kër Massar
Suñu xol tey neexul, tey daa naqari.